Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi.
Kiy wax si ni Alaaji Adama Cissé lañ koy wax. Alaaji Adama mii, lépp luy ñuul ci këyit bi mu Cheikh Moussa Cissé jàng ko ba mu jeex. Moo tax biñ ne jànguñ, Cheikh Moussa ne jàngkat yi laa soxla, jàngkat yi laa soxla. Li ma yor, jàngkat yi dañ mel ni tabaxu andir boobu, noonu la ko daan waxee, boo xam ne buntu ba weñ la, kenn mënu koo jaabal. Mooy mënoo wax bu wër ko, loo wax rek xam na ne Alquran.
Jiital ci ziar bi alxalifa Cheikh Alioune Cissé, ayadahu llahu wa nasarahu, suñ borom dolli ko kàttanal. Di ziare mboolem ñi teew ci jataay bi, Serigne Modou mi nga xam ne moo fi teewal njaboot gi yëpp. Di ziare kilifa yi fi nekk yëpp rek, suñu magi daara yu baax yi, Cheikh Moussa Touré, Serigne Souleymane Ñaan, macha Allah, mu ñàkk kañaan mi lool, suñu borom dolli ko kàttanal moom itam. Kàddu yi xawoon nañ ko mën a gàntu, waaye comme agsi na suñu loxo rek, dañuy wax rek kàddu yu gàtt tuuti. Li sëriñ bi wax mujjee wax nii léegi, sëriñ Souley, bis dama mës a dégg ci biir groupe Daaru ca Kanam bi, fekk ñu doon fi jàngale benn téere Masaalik, am ci mbokk yu commencé di wax ne Cheikh Moussa wootewul njàng. Ma ne leen loolu wax ko wax ju yàqu la, ndax bu woote woon njàng du ma dem ci moom, ndax damaa jàng soog a dem. Ñàkk woote njàng tax ñu wuy si ko. Dafa woote xam, al maarifatu ak al ilmu, ñi jàng xam nañ ne du benn. Kon buñ ne kaay leen ma def leen, jox leen maarifa, te maarifa balaa nga ko am wusul day am. Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu waajal nañ ko ne ko lan mooy wusul. Li may wax nii, ku dem ci majmuwa bi nga xam ne Cheikh Saliou Mbacke moo ko dajale, ay tontu yu Sëñ Tuubaa daan tontu nekk ca, di nga ko fa fekk. Lan mooy wusul? Lan mooy àgg? Mu ne ko àgg ñaar la: al wusulu ila llahi wal wusulu ila gayrillah. Mu ne wa man wasala ila llahi laa yara ila llah, wa man wasala ila gayrillahi laa yara illa ma yara. Kese. Damay fàttaliku at moo xamatuma ban at la, yàgg na lool, kër Madi Yaasin booba suñu mbokki kër Maamu Sekk yi ñu ngi nekk ci njëlbeenu jas bu bi. Ma dajeek ñoom ci jàng kër Madi ya, di leen tooñ ak kurus yi. Ma ne leen yéen nu ngeen xewal seen caq yi. Damay werante ak ñoom di coow rek, dama am suma nijaay Mbay Siise mais ca Kaarang, booba mi ngi kër Maamu Sekk. Mu fekk ma ma toog rek, mu ne ma ñokket, kaay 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 kaay, jiital ma ba fekk Cheikh Moussa Touré mii ma nga tëdd la tëdd ca gannaaw baas ba. Mu ne ma toog nga mën a waxal, daal dem bàyyi ma fa. Waaw, loola macha Allah, ñu waxtaan waxtaan wu yaatu keroog. Xam ne xëy na moom dina ko fàtte, waaye bu ma fàttali ko action bi dina ko xam. Loolu yàgg na lool. Su ko defee kon Cheikh Moussa, pour nit ñi xam ne li sëriñ bi wax lu am solo la. Gis nga loolu, wallahi maa ngi koy waat fii. Bi ma toogee sama xel dafa nekk ci li nga wax nii. Bi maanaa dama ne ahlu sharia buñ déggoo wut ak ahlul xaqiqa dañoo waxtaanut. Ku nekk da ngaa jort ne sa morom da lay daane, te ñoo bokk lu ñuy wax. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jàngale ne bi ko Yàlla rañaanee ci asamaane juróom-ñaar ba mu àgg sidratul muntaha, summa dana fa tadala fa kaana qaaba qawsayn aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa ma kazabal fuaadu maa raa la wax. Fuaad la wax foofu de. Mu ne xol ba fenut ca lam gis. Mu ne waaye keroog bi yonent Yàlla Yunus duggee ci gaal ga, Yàlla dogal mu suux dem ba ca suufi suuf, jën wi war na ko dem ak moom fa géej yam ci suuf. Mu ne gis ngeen distance bi de, mu ne taxutoon ma gën koo jege jëm Yàlla ji.
Loo tax li mbokk mi wax ne jëmm Yàlla ji amul yemukaay. Kon ki dem ba jeexal kaw fa kaw kawee ak ki dem ba jeexal suuf fa suuf suufee, jëmm Yàlla ji. Soxna Aysa radiyallahu anha dafa am bis muy sarax benn miskin, jël parfum def ko ci miskin ci kii bi, jox ko ko. Yonent bi ne ko: "Loo si jublu?" Mu ne: "Damaa xam ne xol Yàlla laa koy teg." Mu ne ko: "Léegi nga nànd, comme ci misaal, léegi nga comprendre de, yaa ngi bëgg a xam, yaa ngi bëgg a yeewu." Kon Cheikh Moussa doon wax lay wax nuñ koy xamee rek la. Mbir mi dafa laaj xam, foo nga dem ñu wax la nuñ koy xamee. Koy tarbiya, tarqiya, tasfiya, loolu la waxoon. Say taalim, kon sayxu taalim, sayxu tarbiya, sayxu tarqiya. Ki lay wax lii nii lañ koy waxee, ak ki lay wax lii nii lañ koy defee, ak ki lay wax ne lii nii lañ koy xamee, loolu rek la. Su ko defee nag loolu moo am. Waaye nañ xam ne daal ci gàttal la Cheikh Moussa, la Sëñ Touba waxoon démb, loolu rek la Cheikh Moussa wax tey. Am benn soppeeku amu ci. Waaw, àggale jaam ci Yàlla, woote jëme ci Yàlla rek la. Waaw, kon loolu la ci gàttal lañ ci. Ñu ngi jégglu kàddu yi sax, wax dëgg fa Yàlla bari na trop, waaye ñu ngi ziar bu baax tey jégglu tey baalu ak di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.